Ñu daal di koy door ak ponk yooyu, bokk na ci indice bi aju ci wàllu nag corruption bi, guerre bi, waaye itam mbiru Moustapha Diakhaté, courant boobu mu daal di wala mouvement boobu mu daal di samp ci biir APR, ba ci grève jàngalekat yi. Dégg ngeen leen ci marché boobu ñu daal di amal. 88 628 98 98. Allo, waaw.
Allo, salaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, sëñ John, na ngeen def?
Waaw, ñu ngi fi.
Aliou Diouf, Paris.
Waaw, ñu ngi lay nuyu, Aliou.
Di nuyu Maram Faye Colobane, Diop Mbos, Diop Italie, ñoom di Boy Malika. Di vraiment présenter condoléance kii Ali kii Ba Fallou Ba fële ca Kaolack, seen waajooju ñu boom ci insécurité bu am ci réew mi quoi. Kooku ñu góob boom foofu. Gis nga kii nu mu tudd di corruption mooy indi loolu yëpp, insécurité dafay indi en même temps, parce que xaalis bi ci waroon dem, ay nit ñoo koy def seen poche, ak santé ak yëpp dafa garaaw. Corruption fu mu nekk rek, dëkk boobu ci ndóol lay nekk, insécurité sur tous les plans. L'affaire nag est trop profond qu'on le croit, parce que booy seet gouvernement bi ci corruption lañ falu, ci corruption, parce que votel ma ma jox la lii, votel defal ma lii ma defal la lii, loolu corruption la. Kon ñun bu ñu yaakaaree ne gouvernement bi moo fi dindi corruption, ñi ngi nax suñu bopp, parce que ci corruption la faloo. Loolay problème, corrompre na ñëpp ba pare, valeurs yi ñoo wàññeeku Sénégal. Sénégal noo amee xaalis baax na. Bu njëkk dans les sociétés, bon, séeréer si bu mu gën a xam exemple, boo amoon milliard te doon koo xam ne jubuloo, kër yu baax yi mënoo fa am jabar. Mais léegi amal xaalis rek, noo ko mënte amee, ñu lay xëccoo pour may la jabar. Valeurs yi la ñu war a delloo si en Afrique. Waaw, Sénégal surtout. Waaw, séeréer bu njëkk bu la ne woon barke Fapes muy sama barke baay, lu mu la wax jàppal, bu dañee mu xaru ji. Waaw, mais léegi séeréer moo lay waatal façon sëriñ bu nekk, lu mu la wax dóoral yat, waxul dëgg. Kon foog ñuy am jël exemple.
Ok, daal nay matal kon Alassane, ñu jël keneen ci ligne bi ñu woy. Allo.
Allo Adama, yar naat.
Waaw.
Baax fi jàmm rek.
Eyi, min jam kay.
Waaw, jàmma ñaar waay Ndione Mbaye laay moo nekk ci ligne bi.
Ok, ñu ngi lay nuyu.
Jaar saa si mbuum nuyu bàcc siis Baye Adama, écoutez Adama, caaxaan faaxe. Xam nga bët dafa taxawee ñaar, ki tey gisul ak ki gëm tey gis. Xam nga li tax ma wax loolu mooy junj doy na borom xel. Président Macky Sall def na lu bare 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 ci mbiru njàngale bi ak bi ak it ak ñi nga xamante ñooy enseignants yi. Enseignants yi ba leen joxoon budget Sénégal ak budget France ak budget États-Unis du tax ñu doyal, parce que ñoom ñi ngi cumulé, ñi ngi nekk di xar matt te état bi waxu leen dara. Tax ñoom kii bi daf leen arrangé, parce que grève Amérique ñi ngi profité tey ñii seen manifestation bi tey ñi moo sax ëpp na bi seen membres yi dañuy dem jàngale ndax askan bi. Président def na lu bëri, mais nag pulaar dafa am lu mu wax. Pulaar nee na, pulaar dafa am lu mu wax, boo baree ma déglu ko sa pulaar dafa ni ma suusa bone la ma taago. Loolu la pulaar wax. Adama, gars yi nañu yeewu xam ne président Macky Sall, bon, li mu fi def buy dem du ko yóbbaale, da ko fii bàyyi. Def na lu bare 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 bare, mënuñu nax askan bi. Dañuy wax amul bopp amul genn. Noonu Macky Sall yi nag fu ne la ñuy génne, fu ne la ñuy waxee lan la ñu bëgg. Président Macky Sall yàlla moo ko ngemb, teeñal ko, far ko, faral ko. Di ñëw ci mbuy mu Moustapha Diakhaté boobu ñuy wax, président dafa wane yoon bi. Man du ma ko wax dara, parce que bu dul dara moom sama yaay ñëw bokk dat, suma moroomu yaay la, du ma ko wax dara, man ku ko soppoon la. Président wane na yoon bi. Président dafa dem génn di ko waa PDS bëggee fonto, mu leen am leen seen député, am leen seen maire. Loolu la nit ku am jom di def, dem wutal boppam, tuddee boppam bon APR marron beige xoore pucc bopp fas. Loolu la tukulóor yi di wax. Gars yi nañuy yeewu xam ne fii Sénégal dëkku jàmm la. Li ñuy woote du fi mës a am. Sénégal 2011 ak Sénégal 2019 bii du benn. Ñu ngi 2020 sax. Président ne naa leen nguuram bii nii amul kenn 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 ku mën a tere président Macky Sall gouverner. Président dina gouverner ba ñaari mandaam jeex sans problème. Nañu may Sénégalais yi jàmm. Président amul opposition, ay noonu la am. Voilà la preuve. Fii la ñuy bañ dégg. Preuve Adama. Corko Adama corko.
Alassane, bitim réew, 33 841 22 33 wala 33, am na ko ne ci ligne bi, ñu jël ko ba pare. 88 628 98 98. Allo, allo, salaamaaleykum.
Alaaji Adama.
Waaw.
Njaaxaane Caajaay de moo lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay nuyu ak waa Caajaay.
Waaw, di siyaare Alaaji Oustaz Alioune Sall moomu. Ku bari xam-xam te ñàkk kañaan. Di siyaare Alaaji Mbay Badiane fële ci Saasam. Xanaa di dénk askan li ma leen daan dénk rek. Nañu bàyyee fitna ci wax, nañu bàyyee fitna ci jëf. Fitna xajul ci kenn. Nguur kenn du xeex ak moom wala ngay bëgg a xeex ak moom. Ah, la ma waxoon démb ak bërki démb nag, dama ne président Macky Sall amul opposition, ay noonu la, voilà la preuve. Dama ne bala maa dinaa sàppi jàngalekat yi ne ñun ñoo jàngal magistrat yi, ñoo jàngal gouverneur yi, ñun ñoo jàngal préfet yi ak sous préfet yi. Dama ne Yàlla daa bind berale. Yow yaa jàngal préfet bi, te préfet bi bu la nee bul marche doo marche. Magistrat bi yaa ko jàngal, te boo duggee tribunal bi ñu dugale ci kaaf mu nekk ca kaw di la atte. Kon Yàlla daa bind berale. Dama ne xanaa ñii nga xam ne ñooy parents d'élèves yi amuñu syndicat. Jàngalekat yi ñu leen di fay guddi ak bëccëg, di leen fay allocation familiale, di fay seeni doom, di fay seeni jabar. Weer masta dee te fay ñu leen, te heure bu leen neexee ñu gerew. Mais xale yi dañoo war a jàng, dañoo am droit jàng, dañoo war a jàng. Xale yi dañoo am droit, dañoo war a jàng. Kon dama ne syndicat parents d'élèves yi nañu wax, nañu porter plainte jàngalekat yii. Du yoon, c'est pas normal. Weer wu dee ñu fay leen te heure bu leen neexee ñu gerew, du yoon. Kon parents d'élèves yi nañ ut ay syndicat wala ñu porter plainte jàngalekat yi. Guerre nag moom dama ne ak jaay garab yii ci yoon wi ak ci rii bi, jaay garab yii ci àll beeg yoon yeeg rii bi ak ger, dama ne moom day xam naa ne xaw ma baax na xaw ma baaxul, waaye luy gaawal ab liggéey la moom ger. Ginnaaw bu loolu passé, xalifa général ku lu mu yàlla na fi yàgg tànd wér.
Kon ñu xaar keneen jël ko ci ligne bi, 88 628 98 98, beneen auditeur, allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam, waaw.
Waaw Adama, man la Souleymane, bëggoon bokk ci débat bi.
Waaw, ñu ngi lay dalal.
Donc man sama intervention bi donc si guerre bi laay wax quoi, mooy corruption bi. Donc corruption moom, bon, dëkk bu mu am, foofu moom ndóol du fa jógee. Parce que corruption moom moo ñu tere am hôpitaux yu baax. Corruption moo ñu tere am école yu baax. Corruption moo tax fépp fu nga doon dugal xaalis ñu ko fa dugal. Bu ñu waxee par exemple chantier bi 300 milliards la, dégg nga, mu finalement mu ñu surfacturé ko mu nekk 600 milliards, ku nekk am ci wàllam. Yooyu yëpp ay corruption la. Te corruption bi mi ngi gën a jolle Sénégal depuis la première alternance, donc tu vois, depuis 2000 ba léegi mi ngi ci dëkk bi. Donc Abdoulaye Wade bu muy ñëw dafa waxoon daf koy xeex, xeexu ko, mu gën a jolli ci dëkk bi. Bu nekkee fii de 2000 à 2012, gis nañu dëkk bi nu mu mel: corruption, chantier yi yëpp ay surfacturation, corruption, corruption. Macky Sall bu mu ñëwee ci programme yoonu yokkuteem, lutte contre la corruption mi ngi woon ci biir, avec sa fameuse phrase « Je suis en mission, je ne protégerai personne, la gestion sobre et vertueuse ». Kooku Sénégal, kooku c'est des phrases yi xam ne c'est des phrases choc, kenn du ko fàtte. Donc ça a une phrase boobu, ça a séduit beaucoup de Sénégalais. Ñu naan waay kii mooy waaj bi mu ñëwee, il n'a rien fait. Donc tu vois, ma dégg ñi ñuy naan woy xeex corruption day metti, mais xeex corruption du metti. Au Sénégal, on a toutes les structures de contrôle, on a l'IGE, on a l'OFNAC, on a la Cour des comptes. Mais na leen bàyyi ñu dem def seen liggéey. Bu ñu defee seen liggéey, génne rapport, ñu jël rapport yóbbu ko justice. Gis nga, boo jàppoon benn gaan bu ñu jàpp ci corruption ba justice wax ni kii dafa corrompre, kii dañ ko corrompre, mu nekk chef d'entreprise, muy ministre sax, qui que ce soit, ñu yóbbu kaso, tëj kenn, tëj ñaar, tëj ñett, tëj ñeent, tëj juróom, ñëpp teg seen bët, corruption dina jóge ci dëkk bi. C'est tout question de volonté politique la. Voilà. Mais malheureusement nag, bu fekkee ñi nekk ci kaw aussi, bon ben, ils sont mêlés, seen affaire setul, ben ça va être très difficile.
Waaw Souleymane, kon ñu jaajëfal ko, xalaatam la joxe. Ñu jël keneen ci ligne bi, allo, waaw.
Cheikh Adama Ndiol.
Waaw.
So maa ngi nuyu Mbaye daay di ziar technicien.
Waaw, ñu ngi lay fay, waaw.
Di nuyu suñu mbokk yi nekk États-Unis yëpp, ñoom Chérif ak Pape Babou ak Mamadou Ndoye ak Moustapha ak Gassama. Oustaz.
Waaw.
Corruption moom yàgg na ci réew mi te am na fu ne ci àdduna. Mais Sénégal bi ñu nekk moom, am na fi ñu am jom ñoo xam ne du lekk leneen loo xam ne lewul mbaa daganul. Kon bu ni kenn Sénégal dañoo bëgg lu yomb, ñu bëgg lu yomb de. Dañuy liggéey daal suñu doole, di lekk lu lew, di lekk lu jub, fépp la am. Xeex ko nag moo gën. Kon nag bu ni kenn Sénégal dana bëgg lu yomb, ñu bëgg lu yomb de. Am na lu jom, am gàcce, di liggéey, di lekk lu lew. Fa may naa nag mooy ci Moustapha Diakhaté, man damaa bett man oustaz. Oustaz, mais politique mbooloo la. Moustapha Diakhaté coow li yëpp ndekete lu mu mouvement Facebook. Xam nga tey loo neex.
Mu dem ba ci stade ba woote mbooloo mu toll ni Inama Joli, mbaa mu dem ba Mbàkke Bawol woote mbooloo. Waaye Facebook, mboolem Facebook la Moustapha Diakhaté di woote. Ah, ba ca kanam ñu dem ba xam Facebook mënta yorum réew de. Bëgg ku koy créé, da ngay woote mbooloo ñu xam ne yow ñu nga toll, mais nga toll say wax rek di wax rek, télé boo dem wax, rajo boo la nga dem fa di wax. Politique loolu de, politique bu xoola. Léegi nag Facebook baa boobu ñu seet ba Moustapha Diakhaté ni mu toll ak lan lay wane. Salaam jërëjëf.
Waaw, am nga kon foofu la daal di yemale kàddoom. Ñuy jël keneen ci ligne bi, Alassane. Allo.
Salaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam, waaw.
Sëñ Adama, ñu ngi lay ziare.
Ñu ngi lay delloo ziar, waaw.
Ah, corruption de, ñi ko fi jële war a jële ñoo koy suuxat, muy nguur gii fi nekk, ndax ñoom bañ nañ ko ba yaakaar nañu élection yi ñëw dañoo war a ger askan wi, ndax ñëpp gis nañu vidéo moom ñuy ger askan wi di joxe naan wateelal Macky Sall. Yow nag bu dee njiit, yow yaa war a tegle, yaa war a tere leen, te yow yaa koy def. Loolu nu mu fiy jógee? Gis nañ ko ci élection yi fi jaar yëpp, noonu lay def. Moom defe na ne lu mu bëgg rek ger moo ko koy may. Bu ko ger mayul rek du ko am. Kon nag du ko fi mën a jële, ndax moom mi ndey mbili gi waroon ko fee jële, moom moo ko fi jiite nag ci lépp nag. Gis nañ ko ci lépp mu koy def fii, joxe ay ceeb, joxe ay xaalis, première dame Orange ma ne na ma moo waral kii bi yokk sax, nu mu tuddati, courant bi ak li yokk ak dundu beeg yëpp. Orange Money yooyu ñu leen doon Orange Money tey jii moom la ñuy fayeekuwaat ci yéen. Yow looy def ger nga koy defee ba pare naan da ngay xeex dara. Njiit daal moom bu awee ci yoon rek, ña ca des dinañ aw ci yoon. Mars nag dinañ ko def, ndax réew mënoo koo yor ci ni la neexee, ndax bi nga fi nekkee di mars ba gàddu woon sa mer gàddu bi fii ci place de l'Obélisque, Moustapha Niasse gàddu xeera bi, photo yeeg vidéo beeg yëpp ñi ngi fi. Booba Sénégal nit ñaa ngi liggéey di gis seen bopp ci Sénégal, njàng mi di dox, lépp di dox. Tey njàngalekat yi bu ñuy politique, Macky Sall moo leen dugal ci politique. Ñëpp lépp a ngi doon dox, Sénégal di gis seen bopp, xaalis bi di jëlaa ñëw, mu ne xaalis bi xaalis bu salte la, xaalis saal la. Kenn ñemetul woon a génne xaalis, kenn ñemetul ñëw Sénégal ouverture, ndax mu ni Sénégal ay sàcc lañu, Sénégal waruñu am bourse familiale la ñu am, ab sarax la leen yéene. Léegi nag yow nga ni Sénégal yi duñu mars, ba pare dund bi nga yokk ko. Non parfumé bi nga xam ne moom la néew yi doole doon jënde 14 000, 16 000 lay jar léegi. Bidon bi diwlin mi doon jar 18 000, mi ngi jar ay 20 et quelques mille. Lépp la yokk, ndax dafa ñi nga xam ne ñooy indi marchandise mu daan fay 3%, ñooñu léegi 12% la leen di fay, ndax xamul fu muy wutee ci xaalis, xamul fu mu jëm. Léegi nag nga ni Sénégal yi duñu mars. Yow jàngalekat yaa leen doon wax naan leen ñii dañuy yàqate xaalis, am nañ lu ñu leen defal, bu ngeen ñëwee ànd ak man ñu jël réew mi dinaa leen defal. Nga jël réew mi defaloo leen dara na nga ni léegi daal nit ñi moom dawa leen a jënd mbuumu njaameel, dañuy noppi, ma leen di diri fu ma jaar laa leen di def, yóbbu sama loi assemblée ni woteel leen ma pour ñu setal Karim Wade wala Khalifa Sall, fekk say nit a tax nga di ko def. Sarak yi rangaajoo xaalisu pétrole bi ak Mame Mbaye Niang ak.
Waaw Assane, kon ñu xaar keneen ci ligne bi ñu jël ko. 88 600.
Asalaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam sëñ bi.
Maam Adama.
Waaw.
Ibra Ndiaye Pikine Yaare moo leen di nuyu.
Ñu ngi lay nuyu, waaw Ndiaye.
Ñu ngi santaat sunu borom bi tabaraka wa taala, di julli ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam. Di siyaare sëñ Abdou Karim Mbacké ak Cheikh Mouhamadou Rafael Mbacké. Di ñaan jàmm na ci réew mi, di ko ñaanal Sénégal yi, rawatina jullit Yàlla suñu borom bi. Li may njëkk wax Maam Adama, lii xew Kaolack day lu ñaaw la, Maam Adama. Man ci rajo rek laa ko dégg ci fajar bi, mais bi léegi wallahi taala sama rongo jàll sama dënn. Waaw, ma ne ay waay, xanaa ñi def xalaatu ngi dee ak sukuraat, xanaa xalaatu sukuraat ak bàmmeel. Man daal la moom Abdou waxu maa nga moom laay waxat, ñi def jëf ci ñaaw ji, yàlla leen yàlla weer ci barke bi sallallahu alayhi wa sallam. Te Maam Adama, waaw, maa ngi ñaan li lay war a soli, comme que viol bi dañ ne dañ ko def acte de crime léegi. Waaw, ñii kii liñ ko def Kaolack yi, jul ci yàlla ni ngeen def nii. Waaw, ñoom ñooñu bu ñu leen jàppee, ñoom lu ñu leen war a def? Ay waay Maam Adama, ay waay, ñun julli nag jóg nag 95 bi ci ci dëkk te ñun mënuñoo liggéey dara. Julli yii ne nii ñu leen xare mel na koy xarub xaal, te ba pare ñu ne viol moom dañ ko def crime. Waaw, ñii moom bu ñu leen jàppee rek moom boo waxee droit de l'homme jóg ne àq ak yelleef pare bu doomu aadama, lii mooy lan? Fi may jeexale nag mooy ngir yàlla Moustapha Diakhaté boole mën naa yi ngeen bal bàyyi ba tàng na Macky, président Macky Sall wane na bon exemple, gannaaw koy dem na bu fi def leen na sëppum dëndëm na ñëpp te bañ a làqu ci gannaaw kenn. Ñu ne liñ xam bari na kenn waaye yooyu dàq dañuy xaar rek ba mu sampu ndënd ñu door a wax ñun lu leer laa wax nag. Jërë ngeen jëf.
Alassane, bu fekkee des na ñu jël keneen ci ligne bi, 88 628 98 98, jotaay wax sa xalaat. Allo.
Allo.
Waaw.
Séréer jaamu tukulóor.
Waaw, alaaji bi.
Maa ngi lay ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar, waaw.
Di la woo ci sunu ziar bi samedi.
Incha Allah, waaw.
Bon, di wax rek ne ger moom baaxul ci réew. Ndax dafay delloo réew gannaaw. Donc li ci am solo mooy mbokk wax na ne ñi koy suuxat ñoo koy sooke xaw ma. Donc ñoom ci seen bopp nañ seet ger yi, parce que gisoon nañ ni wii beeg noo bi amoon na ay saaku ceeb yu tuddoon wii. Xoolal rek fastaxaffa qawmuhu faataawu ni Firawna doon defee. Dafa doy waar ci ay njiit yoo xamante ne dañuy xiifloo seeni askan, marloo leen ba pare di leen ger. Muy lu doy waar. Tey booy jàppale nit sax dañu naan xaw ma fu booy jàppale nit na fekk xaw ma nga ci am dara. Muy lu doy waar. Ba ci ñun ci sunu bopp nanu seetaat sunu biir ndax ger gi am na ci ñun wala déet. Ñu bari waxuñu ngir seeni waxi bopp wala seeni xalaatu bopp, waaye xalaatu ñeneen la ñuy waxee ngir ñu ngi ci amas. Nit ku nekk nag xam na balil insaan ala nafsi basira. Man de maa ngi sant Yàlla, amul benn politicien bu may lekk ceebam, amul kenn koo xamante ne mu ngi may jox dépasse sama kër. Loolu moom maa ngi ciy sant Yàlla, man ak Yàlla xam nañ ko. Waaye kenn ku ci ne ci ñun na nga seetaat sa bopp rek. Su boobaa mbedd mi dina set, dën xol yi dinañu set, réew mi dina tegu ci yoon. Terminé wax ne Moustapha Diakhaté nañ ko bàyyi mu def lim bëgg. Parce que bu dee génnee nañ ko ci parti bi, na génn parti jàmbur ba pare dem taxawal mouvement wala leneen, mu bañ a tooñ. Parce que ñu bëri nekkoon nañ ci ay parti, bi ñuy génn moom moo leen doon ŋaññ. Léegi nag moom tey moo aye. Donc na génn parti jàmbur rek. Bañ a indi histoire, loolu rek kay mbir mi. Parti yi gars yi ñoo ko moom de. Macky moom moom APR. Donc ku mu neex yaa ngi ci, ku mu neexul da ngay génn. Donc loolu la, wasalaamun ala man ittabal huda.
Kon ñu jaajëfal ko, kon xaar keneen jël ko ci ligne bi, ñu woy ci wax sa xalaat bi. Allo.
Adama.
Waaw.
Maa ngi lay nuyu di la siyaar, man la Dieng.
Ñu ngi lay fay, Dieng.
Di nuyu Grand Ndiaye ak Boy Diaw. Adama.
Waaw.
Xam nga ñëpp d'accord nañ ne guerre am na Sénégal. Looloo lay wan ne du ñu dem. Parce que dañoo wàcc yoonu Yàlla. Ndax guerre daganul. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Te ñëpp d'accord nañ ci ngoon ba tey maa ngi déglu, ñëpp d'accord nañ ne guerre am na Sénégal. Moo lay wan ne du ñu dem. Li Grand Ndiaye di wax lu ñu bouger maître Adama. Gis nga tant que changé wu ñu doxalin, du ñu mës a dem. Beneen bi mooy man de Adama, billaahi la ma la waxoon rek, su ma sañoon am certificat. Gis nga su ma gisoon madame bi ma njëkk a jàngal ba may def CI. Adama, billaahi bu ma ko gisoon, bu ma yoroon 10 000 sax naa ko may, ndax damaa kontaan ci moom, ndax moo tax ma xam a. Gis nga enseignant yi. Enseignant yi tey ku leen di ŋàññi rek, daa fekk amoo bac wala amoo maîtrise wala amoo leneen. Mais ñi nga xam ne am nañ bac am maîtrise, ñooñu teg nañu enseignant fu sore sore sori. Président Macky Sall mii tey teg na enseignant fu sore sori, mais dafa mënul. Moo tax dafa mënul. Adama, buñ doon jubal rek dinañu dem, mais ñun Adama dañoo jubalul, moom moo tax. Xoolal ay yu ñaaw yi am Kaolack ak yeneen ak yeneen am. Loolu moo lay wan ne dañoo wàcc yoonu Yàlla, mais buñ tegu woon ci Yàlla wax li Grand Ndiaye di wax, fii Yàlla teg, buñ fa tegu woon rek ñu dem. Mais dañ faa teguwul. Beneen bi mooy affaire Moustapha Diakhaté, man la ma la waxoon rek. Moom dafa nekkoon ci biir di ŋàññi, di wax ak kontaan ci Macky Sall, génn di ŋàññi Macky Sall. Na xool doxalinam rek, moom na xool boppam rek. Man Adama loolu laa gën a bañ ci àdduna, nit koo xam ne comme kàkkataar ngay doon. Man loolu bëgguma ko. Bu tayee nga zone, bu subaa nga noir. Non, non, da ngay mel benn attitude, ñëpp xamee la ko. Bu dee da ngaa bon, ñëpp xamee la bon. Bu dee da ngaa baax, ñëpp xamee la baax. Loolu lay doomu Adama doxee. Mais mënumaa ànd ak Adama Ndione ne Adama Ndione moo fi gën, moo fi gën, suba ma ne Adama Ndione moo bon. Loolu mënta nekk, c'est impossible. Nga xoolaat doxalinam bu baax a baax. Nit da ngay dëggu, am loo gëm, même booy dee Adama dafa da nga am loo gëm. Adama, maa ngi ñaan Yàlla beneen yoon mu tànnal ñu te mu Grand Ndiaye nag moom it mu wax ne nan la ñuy def ba dem. Na dugg wax ko ndax ñu jël loolu def ko dem, wala ñu jëndal ko antenne ci rajo bi. Mu wax ne nii la ñuy def pour dem, ñu appliquer loolu daal dem. Parce que ki ko jiitee bu ko xam-xam. Yàlla ñu Yàlla defal.
Ñu jaar di nag xaar keneen ci ligne bi, xëy na ko mujj ñu yëkkati jotaay bi. 88, allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, waaw.
Oustaz Adama Diop, na nga def?
Diop, ñu ngi fi, ñu ngi sant Yàlla.
Di la nuyu, di nuyu waa groupe bi.
Ok, ñu ngi lay fay.
Mais Oustaz Adama, am réew bu fekkente ne ki ko jiite c'est le premier corrupteur. Mais réew moomu fu ñu jëm? Nga yaakaar ne mën nañoo nax suñu borom. Mais am réew ku ko yor da ngay maandu, tegu ci njub, lekk lu lew, doo lekk alal réew mi, doo ko gere.
Mais le premier corrupteur, c'est le président de la République.
Ci nan?
Kon bu ñu nax suñu bopp. Bu ñu ne ah.
Ci nan? Ci nan, ci nan waa?
Ci nan? Mais gis ngeen à tout moment li mu yor ci xaalis di ko corrompre ñeneen ñoo xamante ni yeneen parti pour ñëw dig leen di ko xëcc. Ci fépp nag, fépp, ba ci journaliste, ba fu nekk am na ñoo xam ne xëcc na leen pour corrompre, ba ci société civile. Yow boo xoolee en 2012 bi ñuy jàmmaarloo ak Ablaye Wade ak léegi wute na ci société civile bi, ci journaliste yi, ci ba fu ne, ba daf ger bi daf ko dugal fépp ci Sénégal. Te buñ ne ñun, bu ñuy wax ñu ne ñun 95% ay musulman lañu, mais 95 ay musulman génne ci naafeq yi, ngeen baal ma ci wax ji. Gis nga, bu ñu ba fekkee ay jullit, jullit day tegu ci yoon. Mais nag ñun suñu réew mii mu bu ñu yaakaar ne mën nañoo nax Yàlla, dañuy nax suñu bopp. Ki jiite réew mi mënul jël réew mi di def lu ko neex, di geraate, def lu ko neex, ñu naan ah gere fépp la, fépp la. Mais nañ fexe tegu ci yoonu Yàlla wi rek. Bu boobaa kan coow du jib. Mais la ñeneen def, ñun suñu yoon mu ci nekk. Pour que ñooñu gën ñoo développé te ñun ñuy gën a arrière, te réew mi am lu nekk. Ah, gis nga, nañ teg ci réew mi ci yoonu njub. Ci jiite réew mi na jub, jubal, tey lekk lu lew, bëgg a bañ a pasar pasare alalu réew mi. Tànk mi ngi koy def, réew mi du tegu, du dem fenn. Loolu bu yeboo ñu xam ko. Enseignants yi nag, nañ leen jox seen àq. Li ñuy revendiquer seen devoir la. Signé nañ ak accord ak état bi, ne état respecté ay accord am, parce que jël nañ alal ji ko dugal foo xam ne du intérêt sénégalais yi. Ay institutions yoo xam ne budgétivore yoo xamante ne ñu ngi ko jox ay politiciens te amul réew mi benn njariñ. Kon nañ tas institutions yi, jël alal jox ko enseignants yi, parce que mérite nañ ko. Ngeen daal ma.
Waaw Alassane, kon nag waxtu Sud Nutrition dab nañu.